Ban réaction ngay def ci combat bi? Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi? Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi?
Neex na vraiment, Siteu a fait.
Waaw.
A fait son combat. Waaw.
Dëgg la.
Te Modou de, c'est pas Modou. Ni mu ñëwee.
Waaw.
Maa la mën. Dama lay daan.
Waaw.
Non, non, Modou daawul ñëwee noonu ci làmb.
Dëgg la.
Siteu am na ndam. Am na ndam.
Siteu am na ndam.
Daanu na, mais am na ndam.
Am na ndam.
Daanuwul.
Waaw.
Jox nañ ko defet.
Waaw.
Mais am na ndam.
Am na ndam.
Parce que li mu ci bëre, kenn gëmu ko woon.
Déedéet.
Dañ ñu woon bu ñëwee rek combat bi 2 minutes la, Modou Lo door ko mu daan.
Dëgg la.
Demewul noonu ah. Xale yi màgg nanu de.
Xale yi màgg nañu.
Màgg nanu.
Aha. Ban erreur nga gis Modou Lo si combat bi?
Modou Lo, erreur yi mu def mooy dafa ñëwee nu mu musul ñëwee.
Waaw.
Ñëw damay ñëw, dama koy dóor, dama koy.
Waaw.
Ay mag a nekk ci ginnaaw si.
Ay, dëgg la.
Du yomb.
Aha, du yomb.
Mais erreur tactique la nag, erreur tactique.
Waaw.
Parce que Modou Lo tey, Siteu da ko indi lu musul gis ci làmb.
Waaw.
Siteu day bëree pied droit di xeexee loxo gauche.
Waaw.
Tactique boobu noonu moo sonal Modou Lo.
Moo dara, dëgg la. Ndeysaan. Modou Lo conserve sa couronne. Modou Lo conserve sa couronne.
Dama ne lamb ji yaa ma seet Bombardier na la fi def Modou.
Waaw.
Jàpp ko di ko bëgg ko génne mu
Mais wax la nit ñi ci règlement, wax la nit ñi ci règlement.
Mais nañu déggee ci règlement.
Waaw.
Sport nii la.
Waaw.
Da ngay daan wala ñu daan la. Wala match nul wala décision arbitre. Mais Modou géré na combat am, def na lu mu war a def. Modou champion la, Siteu champion. Lamb nii la, comprendre nga. Ñuy félicité Modou bu baax. Di ko ñaan victoire, di ko ñaan victoire bi, Yàlla na ko ci Siteu, di ko encouragé.
Mais Siteu bett la li mu bëre tey.
Man la may bett.
Ah.
Mais su ma lekk su ma ñëwee jàmmaar da ngay taxaw, ma taxaw.
Waaw, mais dama xool ci histoire lamb.
Mais lii
histoire lamb mu ngi doog a yóbbu Modou Lo Ardo.
Lamb.
Waaw.
Lamb li mënul ñàkk.
Waaw.
Des fois dañuy ñëw mbapat, ay favori lañ, mais mënoo daan ñëpp. Des fois gars yi nga jël leen par point.
Ok, mais am na ñu bëri nee nañ première action bi rek combat bi mënoon na fa jeex.
Moo dafa jeex maanaam.
Modou Lo bi mu jàppee rek waroon naa mën a jeex.
Xam ne taxaw mu lay jeex. Daa taxaw.
Wax leen lamb ci lamb wala lamb dafa am ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma lu xew?
Siteu.
Waaw.
Lac de Guiers mi ñu xas.
Waaw.
Dañ ko tëggale ak Siteu.
Ah.
Parce que day ñëw
Ana sa, ana sa.
Daan mbër
Mais loo wax? Waaw. Mais ça, waaw.
Am ñëpp waxee.
Waaw.
Ñëpp noonu tey day daan.
Mais la moo tax ngeen ne dañ ko doon xeex?
Looloo ñu am tey moo waral combat métti nii. Ñu xam ne ay taalibe sax. Waaw. Waaw. Àdduna bi yëpp dañ ko sonn.
Mais da nga ne woon Waaw, oui, ma da nga ne woon làmb dëmm la.
Tey waroon jóge ak defet.
Tey lan nga waxoon?
Moo waral, moo waral Modou moo gën a day daan. Parce que li tax moo bari. Mais bu ñu
Ah.
Sa Touba, looy wax ci victoire bi? Borom Januar.
Mais ça, mais am na ñu bëri nee na xeex bi daa métti woon.
Non, kii sa waay, man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee. Xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex. Sa waay, lamb gis ku ne ak na mu war a jeexee. Ndam la doon wut si, Yàlla jox na ne ndam li mu mel ne match boobu ba prolongation mu jeex nga dem seen.
Mais tey Modou Lo bëre ba mi-temps, bëre waat ba mu jeex ci koo xamante ni nii tamit dañoo jëloon 80% yi jox ko, ndax Modou nii la waroon bëre.
Mais adduna moo demee noonu. Tey Modou nii la mënoon bëree parce que ñëpp dañ ko wax mu tey ci combat bi, parce que bëri na yenn yenn yoo xamante ni du cëram.
Mais li mu war a def moom def na ko. Xeex na, attaqué na, bëre na, Yàlla mi may ndam may na ko ndam. Te ndam la ñu wut, ndam lu ko waaye amee baax na.
Ci ndaay d'accord te nee nañ kanam bi daaw.
Ah non, loolu moom man du ma ci wax quoi, parce que li ñuy wax rek sax.
Mais am na ñu ne xeex bi fii.
Arbitre yi kaat lañ ko ma. VAR it mi ngi fi. Dem nañ xoolal nañ seen bopp, gis nañ ñu fi nekk. Man sama jëm bopp sax, man sama jëm bopp, man pour man damaa jàpp ne moom Siteu moo daan. Man loolu laa defoon sama bopp. Mais bi ñu ñëwee ñu ne dañuy bëriwaat, dañuy d'accord parce que arbitre c'est le maître du terrain. Sant nañ Yàlla bu
Mais am na ñu ni fii dafa am ay wor.
War sa waay, dama lay wax fii, lu waay def mu sotti, Yàlla la neex. Barke Seexul Xadim, Yàlla suñu borom bi moo fi nekk. Lu waay def mu sotti fii, kenn mënul dara, Yàlla moo mën. Yàlla mooy xool lu ko neex. Adama, Adama, Adama. Yéen dañ doon wut si, mais bu ngeen ñàkkoon nag, kon lan ngeen war a wax kon? Ah, ndam lañ doon wut si, am nañ ko, jarul xeex.
Mais àtte leen, àtte leen.
Waaye ñii daal, pour man coow li jëru ko.
Waaw.
Parce que comme ni ñuy wax rek, Siteu dafa waaj ànd ak ay bokkam, Modou waaj ànd ak ay bokkam. Yaa ngi dégg, Modou daane na fi mbër bu ne. Nii ñu ko joxee victoire, joxe nañ ko ko victoire ci contre Lac de Guiers, joxe ko ko victoire contre Gris Bordeaux. Ndax dégg nga bu baax, kon su ko amaatee ci contre Siteu tey, Siteu xam nga lan lañ koy wax? Mooy gàcce ngaalaam, ndax ñëw na, wane na boppam, bëre na, xeex na. Lenn rek moo ci kii mooy desee dëggal boppam ci biir géew bi. Mais nag Modou moo naqaree bëreel ci biir géew, parce que moom foo taxaw dala koy fekk. Lii nag, lii la ko Yàlla tuddee woon. Ñun bi ñuy jógee kër ga, ndam lañ fi jël si woon. Bi ñuy dellu, ndam lañ yóbbu. Kon sant Yàlla la. Daanaka daal ay yenn wax yi
Léegi lan ngay wax waa Dionewar, yow mi fa demoon?
Samay kilifa ñoo fa dëkk.
Tey nag ngay leeral, tey ngay leeral àddina.
Samay kilifa ñoo fa dëkk Dionewar. Ñun ñëpp ay bokk lañ. Lii sport la rek. Tey lamb mooy waral lii. Yaakaar naa bu lamb amutoon, yii yëpp du am, yeneen détails yi, yeneen coow yi. Parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou, ku ne xam na liñ bokk ak liñ seq. Ndax dégg nga bu baax noonu, dara ñaaw fi, bu ko kenn ñaawal. Man bëgguma sax ay wax yu sew wala ay détails. Barke Seydina Muhammad.
Ndam ngeen bëggoon kam na.
Ndam daal lañ doon wër, Yàlla dénk nañu ko, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Serigne Ndiaye.